Wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm. Dafa am benn nettali boo xamante ni bu daw yaram buñ la bëggoon ne nettali. Suñ ci paree, dinañ ñëw ci benn ay alxuraan ak jàngat yi nga xamante ne war nañ ko def ci nettali bi. Su ko defee ñu bàyyi ci xel. Nettali bi naka la demee? Comme ni ngay gisee fii ci Sénégal, ñu am benn aada boo xamante ni képp ku am doom danga koy gis mu def ci njegenaayu xale bi benn paaka wala ak bant bale wala ak yeneen mbir yi nga xamante ni dañ ko koy booleel. Defe naa di nga koy gis, ma koy gis, ndax ñun ñëpp fii lañ dëkk ci Sénégal. Loolu dafa am benn xale bu jigéen, benn soxna boo xamante ni dafa amoon doom. Bi mu amee doom, moom day dund sunna, waaye boroom këram dundul sunna. Léegi nag boroom këram jël bagage yooyu noonu, paaka yeeg bant bale yi, ñëw dugal ko ci berceau xale bi, ci njegenaayam. Léegi doomam bi nga xamante ne dafa am 5 ans, mu ñëw. Bi mu ñëwee laajte yaayam ne ko: "Waa, lii pour lan la?" Mu ne ko: "Ah, sa papa moom moo ko fi def." Ndax moom bëgg koo dindi wala mu ciy wax dara, papa ji mere ko, moom xale bu jigéen bi, jëkkër ji mere ko daal. Léegi nag bi papa ji wàccee, xale bi ne ko: "Papa, lii pour lan la? Lii day gaañ xale bi, day gaañ bébé bi." Te mbokk yi, nettali boobu dafa daw yaram. Yow boo demee ba nga xamante ne am nga lu tolloo 40 ans ak lu topp, yow xàmme woo li nga xamante ne moom mooy jëriñ sa doom ak li nga xamante ne moo ko dul jëriñ. Yow su boobaa, yow est-ce que mérito woo nga nekk parent, nga nekk borom kër? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa, Yàlla subhanahu wa taala dafay wax leen, Yàlla dafay wax naan kenn ku nekk ci yéen sàmm ngeen, te keroog yomal xiyaam dinañ la laaj la nga doon sàmm. Te Yàlla am na ñoo xamante ni keroog yomal xiyaam dañuy ñëw bëgg a dugg àjjana, Yàlla mu ne leen: "Waqifuhum innahum mas'uluun." Taxawloo leen leen, ñii ay mas'ul lañ, dañ leen di laaj. Loolu li tax ma indi ko bokkut ak aaya bi ma bëgg a indi sax, mais li tax ma indi aaya bi moom mooy que ne nit ku nekk war nga tàggat sa doom, say doom, yar leen ci ñu xàmme bidaa ak bokkaale ak lu bon. Ndax boo xoolee xale boobu noonu, Yàlla moom moo ko defal fitra, mooy li nga xamante ni Yàlla daf koy mooñaaleeg nit ki buy soog a judd, moom mooy cellte bi nga xamante moom mooy nekk ci yow, xamoo lu bon. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ay wayjur, say wayjur wala sa entourage bi nga xamante moom nga yaroo, ñoom ñoo lay soppi, ñooy soppi def ci yow jikko bi nga xamante ne moom moo nekk ci yow. Moo xam mu nekk majuus wala juif wala chrétien wala jaamukatu xërëm wala yaa xam bokkaalekat mi ngoog, say wayjur ñoom ñoo lay soppi. Waaye ba ngay ñëw da ngaa selloon, set wicc. Léegi beneen aaya bi nga xamante ne moom laa la bëgg a fàttali moom mooy que ne li Yàlla di wax naan: "Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu." Yàlla nee na bu fekkee dafa namm ci yow ak loraange, kenn mënu koo fekk ku dul moom. Mu ne nag: "Wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli." Mu ne bu fekkee ne dafa namm ci yow ak yiw tamit, amul kenn ku mën a fekk yiw boobu boo du egsi ci yow. Kon Yàlla lépp lu mu namm ci yow, ala kulli xaal dina dal ci sa kaw. Bu fekkee ne yiw la, dina dal ci sa kaw. Bu fekkee ne musiba la, dina dal ci sa kaw. Léegi nag loolu du tere ñu jël suñuy, ñu def suñuy asbaab, ñuy sabablu. Ndax xale am na ay ñaan yoo xamante ne rot na ci sunna yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, mooy lu mel ni "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq", nga koy ñaanal xale. Lu mel ni "Bismillahi alladi laa yadurru ma ismi shay'in fil ardi wala fi sama wa samiul alim." Lu mel ni falaxe ak naas, ku nekk mën na ko, ak yeneen i ñaan yi nga xamante ni nit ki dagan na nga muslaayoo ko ci xale ba ci yow mii sax sa jëm bopp. Kon benn bi moom mooy que ne paaka bi mën na doon sax loo xamante ni lu lay lor, ndax am na ay nit ñoo xamante ne am nañ ay noon, Fan yële passé ñi ngi fi déglu woon koo xamante ni dafa rey ñaari doomu nit, benn nit mu rey ñaari doomam, dugal leen ci teen. Léegi yow ku mel noonu tey, bu fekkoon ne dafa bëggoon a fexeel sa doom, ñëw tombe ci paaka boobu noonu, mënu ko cee lor. Xale boo xamante ni dafa ñëw xamul dara, mënu cee lor sa doom, ak yeneen ak yeneen. Moo tax nit ki léeg-léeg bu fekkee dafay def loo xamante ni bidaa la wala mu nekk bokkaale, léeg-léeg du ci rendre compte sax, mën na nekk loo xamante ni sax luy wëlbateeku di ko lor la ci zahir, waxuma la ak nag ci li nga xamante ni da koy lor ci diineem. Kon nañ ci gën a góorgóorlu, jàngal xale yi li nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, pour ñu jàngal leen ko, muslaayoo leen ko ak yu demee noonu. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.